Yaay feebar na fi bay bëgg a dee. Bi ma demee di ñaan ndimbal pour ñu fa opérer sama yaay, fi ma demoon dañ moon laaj na ma sa yaay nii ni carte d'identité, waaye jarul ma koy tudd te Sonko moo ko namee récemment, mu ngi jam ñaajo, bëgguma see tudd. Comprendre nga?
Déet Azura.
Xam nga, des fois da nga nekk ak nit nga jàpp ne voilà, il est bien. Des fois da nga nekk ak nit nga jàpp ne voilà. Man Sonko xool ma ci moom xaalis de.
Waaw oui.
Ko yërëm rek. Ma yërëm Sonko, ñu bëri samay morom dañ ko yërëm. Dafa li muy am sax, xam nga ñi damay woo, comprendre nga? Xam nga nit dafa garaaw daal. Xamul loolu daal. Des fois nit woo ma ne ma Assane am da nga bëgg Sonko moo tax ma may la lii, comprendre nga? Xam nga des fois doo comprendre. Moo tax bëgguma di wax. Barke Yàlla, bëgguma di wax Sonko, bëgguma si wax, bëgguma si wax. Xam nga booy wax dañu naan xool ko, bëgguma si wax. Man sama yaay moom feebar bi Sonko jógu yow dafa feebar. Ma sant Yàlla nag. Xam nga Sonko dafa am ay levier yoo xam ne da ko teg si ñun laa dem.